Ak waa Fédération sénégalaise de football, ñi ngi ci ligne bi ak Youssouf Bodian. Youssouf, ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndongo, di nuyu ñëpp.
Génn bu njëkk bu waa fédération bi gannaaw lajj gu Sénégal daal di lajj ci Coupe du monde bi, anam ga nga xamante ne noonee la ñu daal di éliminé, waa fédération bi di amal jamono ji ab réunion comité exécutif, noonee la.
Noonu la, comité exécutif bi moom mooy kuréel bi nga xam ni moom mooy dogal, mooy jël dogal ci lépp lu fédération bi di def. Ñoom kon ñooy daje suba ba léegi. Kon ñu ngi daje comité exécutif d'urgence. Poñ yi ñuy waxtaanee kon daanaka Coupe du monde bi la. Dañuy xayma jot a am foofu la ci Coupe du monde bi, daal di tirer ay enseignements. Surtout li ñuy xaar mooy aussi ëllëgu sélectionneur bi di Pape Thiaw, ndax dina continuer aventure bi wala déet ak équipe nationale bu Sénégal. Waaye suba ba léegi kon ñu ngi xaar ci seen siège. 16h30, 17h la ñu waxoon ni ci la ñuy def point de presse bi, ci la ñu convoqué woon. Donc booba léegi ñu ngi fi, il est 21h, waaye ba léegi pareegunu. Mais suñu paree, incha Allah, dinañu ñëw ci xibaar yi nga xamante ni moom la ñu mën a jàpp, def bilan bi, aussi permettre journalistes yi ñu poser seeni questions. Surtout li ñu gën a xaar mooy lan mooy doon ëllëgu Pape Thiaw ci bopp équipe bi. Aussi, est-ce que am na ay mesures yoo xamante ni dañ koy jël ginnaaw li nga xamante ni am na ci Coupe du monde bi, Sénégal toog ci 16e de finale.
Jërëjëf Youssouf Bodian, des na dellusiwaat ak moom ci li nga xamante ne moo tukkee kon foofee ca réunion bu comité exécutif bu Fédération sénégalaise de football sunu yeneen jotaayu xabaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tahirou Sarr moom moo jiite parti bi di les nationalistes. Moom nag daal dinay wax ci lu aju ci coowal constitution bi ak coppite yi ñu ci bëggoon a indi te waa Conseil constitutionnel daal di koy lànk. Mu nag ci ginnaaw bu ñu xoolee ba xool, dafa fekk ni li tax nag yi fi daal di demee ni mu demee, ñaari nit ñu daal di taxaw, ku ci nekk nag di sàmm say intérêt ngir sa nguuru daal di gën a neex ba doo ci perte dara. Gis na it ni li nga xamante ne nii mooy réew mi fu mu toll, war nañoo mën a am kersay yëkkati coow lu ni mel, ndaxte li nga xamante ni moo gën a jàmp fi mu toll nii wàllu koom la, ak tamit sellal yorin wi ci li nga xamante ni moom mooy alalu askan wi, ak tamit ñii di étranger yi seen ku nekkin fii ci Sénégal, nii def ba daal di koy gën a organiser. Tahirou Sarr yëkkati yile kàddu ci ndaje moo xamante ni jigéen ñi bokk ci parti ñoo ko doon organiser. Kon dañ koy teewlu ci micro Jacques Madior Diouf.
Fan yi ñu génne, ñu ngi waxtaane mbiru réforme constitution bi. Sénégal, saa yu coowu constitution yëngoo rek, pour intérêt partisan la wala intérêt personnel lu kenn la, mais mosul nekk intérêt wu askan bi. Askan bi sax d'ailleurs ñu si bëri xamuñu lan la constitution bi wax, dañ koy dégg rek. Mais saa yu coowu constitution yëngoo rek, maanaam benn nit moo am intérêt bu muy calculer wala benn parti moo am intérêt bu muy calculer. Te man dama ne Sénégal ba mu sosoo ba léegi amuñu problème mu constitution, mosuñ ko am. Li Sénégal njëkk am te jiitu constitution mooy le respect de la parole donnée, maanaam mooy wax dëgg, jëfe ko. Loolu mooy problème mu autorité sénégalaise yi, maanaam kilifa buy bàyyi fen tey wax dëgg di ko jëfe. Suñu jógee ci respect de la parole donnée, ñu dem ci mbiru guerre, mbiru corruption. Sénégal mooy dëkk boo xam ne nit ñi dañuy toog, nit wax loo xam ne maanaam mbiru guerre la, ñu koy tàccu di ko féliciter. Xam nga, su nit toogee naan ne man sama salaire depuis 10 ans lekkuma ko, kon yow looy dunde? Yow sa salaire du lekkoo ko, da nga koo mayee, da nga koo séddale, waa léegi lan ngay dunde? Loolu suspicion de corruption la. Te man maa leen ko wax, yoon bi ñu jël nii, ku leen mën a wax ne racisme la wala xénophobie la wala day taalum réew, at dayo bu mënti am day fen. Wax ji mooy dafa am ñoo xam dañoo nekk fii, nekk ci système bi di pàccoo réew mi, mais dëgg arrangé wu leen, ndax xam nañ ne yoon bii suñu si Yàlla mayee fii ak un an, réew mi instant yi nii waxtuñ ko, jeex na. Te incha Allah ci lañ jëm, ñi ngi waajal suñuy tournée, dinañ dugg ci dëkk bi.
Maa ngi leen ko doon junj sànq ci bopp xabaar yi. Maire bu Koungheul moom nag léegi mu daal di ndar kàpp 5 weer ci kaso bi. Alioune Badara Ly moom nag ñu mandat de dépôt ko ngir lu aju ci wàllug suuf, koppar yi ci aju nag toll ci 80 million. Waral nag ba ñi nga xamante ne ñoo ko jàppal tànk ca Koungheul doon ci janook taskatu xabaar yi, ñu ne nag mi nga bëgg a yàgg ci kaso bi, nañu wax ci mbiram ngir xool nu ñu def bu may am liberté provisoire sax moo gën, ngir mu nag mu ñibbi ci ay mbokkam, lañu ko dénk ca maire ba mu mënees koo doxal. Dañ ciy teewlu kenn ci ñu yoroon seenu kàddu di wuyu ci tuuru Souleymane Tunkara ci micro Ndeye Aw Bey.
Une famille sans chef de famille, famille bi dafay ruiné wu, dafay nërmelu. Kon moo tax ñun tey li ñu def, defuñ ko pour marche, defuñ ko pour saaga, defuñ pour xeex, ndax ay kilifa diine ñoo fa daje, ay sage ñoo fa daje, ay responsable ñoo fa daje, ay mag ñoo fa daje, ak jeunesse bi ak ñëpp, responsable politique yi, tout le monde ñoo fa daje pour ñaan son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaan le ministère de la justice ñu accordé une liberté provisoire au maire de Koungheul, le premier magistrat de la ville de Koungheul, mu ñëw dellusiwaat ci njaboot administrer la commune en attendant ñu gën a saytu dossier bi. Ku nekk nag sañ nga ñaan ki nga sañ a ñaan. Ñun dañu li ñu mën nag mooy ñaan, waaye kii maye moo wax dëgg. En tout cas ñu ngi gërëm tey population bi Koungheul yëpp ñu fa daje. Dox ne tey sedd na suñu xol. Tey Badou fam toog xelam dal na, xelam sodd na. Man bi may dugg ci salle bi amoon fu ma jaar. Su ma ñëwoon salle bi fekkuma fi kenn, dama naan point de presse bi kon na nga ko reporté. Waaye point de presse bi wane na ne Koungheul ba léegi est derrière son maire, derrière son responsable muy le maire Alioune Badara Ly.
Ñu wax ci Diomaye Faye mi ñu nag daa bëgg a créer parti politique, waral ba Déthié Diouf jiite parti Visa les citoyens ni nag président de la République du ci wéet. Su gëstoo mënees na koo gis moom, te bu fekkente ne sax yëf nag dafa nar a yéex, moom noppi na ngir jël récépissé am daal di koy jébal Diomaye Faye ngir parti boobee yëf yi daal di sotti ci ni mu gën a gaawee. Moo xam ne lu nu mel nag ca Kaolack ga nga xamante ni mu ngi fa doon amaluk tournée. Déthié Diouf la ñuy teewlu ak Fatou Mbow.
Ñun doomu réew mi lañu, Yàlla dogal ñu jëloon sunu récépissé Visa les citoyens jox ko président, mu am fi ci fiche 111. Yàlla def jàmm am ci réew mi, ndax loolu lañ ci wuutu woon. Kon tey bu ñu àggee fii tamit dégg ko moom mu ne dafa bëgg a taxawal parti, dañ koy rafetlu, di ko ci jaajëfal, di ci jaajëfal superviseur général Aminata Touré mi nga xam ne moom la dénk coalition mu yore liggéey bi. Di leen xamal ne nag président, récépissé bi la jigoon ñu def koon addee yonte bi guddi gàmmu Tiwaawan ba nga am lii ba mu sotti, ndax ay téeméer téeméer récépissé ngi fi woon, bii la Yàlla barkeel. Tey ci tournée bi waxtaan naak suma coordonnateur national ak coordonnateur départementaux fi ñu jaar yëpp, ñoom ñëpp ñi ci ëpp, waxuma ñëpp mais ñi ci ëpp wane nañu seen ànd ci congrès bi ñuy préparé dans 2 mois, maanaam ñu jël récépissé bi tegaat ko sa loxo, nga def ci tur ba nga bëgg, def ci ya nga ca bëgg, pour maanaam nga bañ a perte temps, ndax tey réew mi am na tënk-tënk, nit ñaa ngay sonn, économie bi war nañ ko relancer, santé gi moo wér-gu-yaram bee gën a feebar. Loolu lépp boo ci nekkee am na leneen lootal lu dul def fi ay weer pour di taxawal parti politique bu bees. Kon nag récépissé bi la jigoon ñu mi ngi fiwaat pour jigaat la lu ëpp lam la jigoon, ba nga mën a def liggéey bu am solo, population bi apprécier ko ba mën laa joxaat deuxième mandat nga mottali sa liggéey. Loolu lay suñu yéene, loolu lañ la wax. Bokku ñoog nañ ñaa xam dañuy toog ci groupe WhatsApp di def ay communiqué di wax, loolu yëfi benn nit la, mais ñun ay région la ñu parcourir, wax ay responsable, lépp ngir réew mi am dal am jàmm, loolu la, du leneen.
Gannaaw 10 simili ba mu toftaloo ci 9h ci guddi, ñu wax ci coowal ASER fa Thierno Alassane Sall jaaroon fa la waa Union du monde rural daal di tegaat seen ko tànk, daal di songu àll bi ngir nag xool dëkk yi nga xamante ni ñoo bokk ci boobu lekk projet, dem saytu ndaxte courant bi dugal nañ koom déet. Waaye la ñu gis, Modou Diouf di njiit la ak ñam ca àndaloon, mooy fuñ ci dem fu ne bu timis ji fardoo daanaka lëndëm kiris lay daal di def. Moo tax nag ñu ni nag koppar yi nga xamante ne moom lañ ko jagleel 37 milliards mënees nax saaye noonu. Faaw nag njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye jël dossier bi def ko yitte ju mat sëkk ci moom. Modou Diouf la ñuy teewloog Serigne Saliou Seck.
Tukki nemmeeku bi ñu doon amal ci monde rural bi tax nañu gis ne dëkk yu bare bare bari yu warloo woon courant ak ASER ba léegi tey lañu gën a nekk ci ak lëndëm. Lëndëm googu sax dem na ba yeb leen ci insécurité boo xamante ni ak càccug jur goo xamante ni gu métte métte métti, ñu gën ci nemmeeku ci région wu Kaolack, Tambacounda wala boog Louga. Ñàkkum courant boobu am njeexintal lu métte métti ci njàngum xale yi, rawatina sax ci jamonoy examen yi nga xamante ni ci lañu nekk, waaye tamit li nga xamante ni moom la ñuy béy war ko di ko soppar ñi. Ñu gis ci ay barabu fajukaay, ay case de santé wala boog ay maternité yoo xamante ni fu ñu denc seen ay vaccin sax mënuñu ko am, wala boog ay maternité yoo xamante ni pour ñu def seen liggéey ci guddi gi il faut que ñu taal sondeel. Naam ci jamono jooju am na 37 milliards yoo xamante ni war na bokk ci li yóbbu foofa courant ne mes ci loxo ay nit. Loolu moom moo tax ñuy woo son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye mu fexe ba scandalu ASER bi mën a leer, bañ a mel ni scandale yi nga xamante ni dafi doon am luy war a jëm ci waa kaw gi, ay nit rawale ko te du mujj fenn.
Ñu wax Ci mbuusu ndox yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay ci mbedd mi, am na ci nag étude boo xamante ne nii ay boroomi xam-xam ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ni ñoo ko si daal di def. Gis nag 82% ci mbuusu ndox yooyee daa daal di contaminé, naan ko sax wóorul. Waral nag ba collectif bi ëmb ñi nga xamante ni ñooy defar mbuusu ndox yooyee wala moom usine ya koy defar, ñu ne nag ñoom gëmuñu loolu. Li ñuy xaar mooy ñu daal di teg seen loxo étude wala rapport boo xamante ne nii rapport scientifique la bu mat sëkk, boo xamante ni kenn mënu cee indi jeexi jaaxa. Moo waral nag ñu daal si janook taskatu xabaar yi ni ki tey, ñu ne sax lii ñàkkul ni am na ñu ne ci ginnaaw di leen ruux ngir bu ko defee nag ñu daal di yàq seenuk liggéey. Salimata Aw.
Collectif bi ëmb ñiy defar ndox filtré di ko def ci sachet mer ba futtu jëmale ci chercheurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk UCAD di wane ni ndox yi dafa am yu bon yu ci nekk. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général ba, mu ni lu ñu mel teguwut fenn. Balla Diop.
Am ci métitu xol, mais boole kook mer aussi, ndax dama xam ne ñooñu ñuy tuddee chercheur ba toftal ci universitaire wala scientifique, man ni ma leen xamee wala man na ma jàngee, duñ liggéeyee noonu, parce que scientifique moom du tëb tëb rek wax, jël mbir caytu ko, caytuwaat ko, bu ca xasee am ab doute sax mu jox ko ab collègue am mu caytu ko, caytuwaat ko. Bu demee nag ba ca am certitude, ci booba lay def rapport publier. Ci seeni rapport am na fa muy jaar, te seeni rapport dañ koy signé. Waaye lii dafa di wax boo xamante nii rek jib na ci média yi, ñu ne yow am na ñoo xamante ne ña nga woon université Cheikh Anta Diop, jël nañ 100 mbuusu ndox, bañ ko jàngatee 82% ya dara baaxu ca. Wax boobu lan lay niru? Ba pare ne ay scientifique ñoo ko def.
Kayes nag mu ni ku sa wujju di sëlëm doo set. Dañoo njort ne dafa am lu nekk ci gannaaw lu leen bëgg yàqal, wante duñ ca yam. Bu jaree dem ca yoon, danañ ca dem.
Ñun nag ñu ne duñu yem foofu, ndax xam nañ ne luy ay di jàmbat. Wax boobu daa am lu ko junj, daa am lu ko sabab. La ko sabab nag xam nañ ko, parce que concurrence buy pene am ay part de marché moom moo bëgg a jaar ci kaw ñiy defar mbuus pour pénétrer marché bi. Loolu nag du jàll. Lum ñu jaral dinañu ko jaral, même bu jaree ñu dem fa mbaxana nekkee benn pour ko wax jooju ñu leeral.
Collectif bi ni nag xam na ni am na ñuy teg ay usine te jaarut yoon, wante ñoom tooguñu rekk yaa fuus, kuñ ci gis dañu lay boole.
Loolu lu am la, ànd naa ceeg yow bu baax a baax a baax, mais ni nga koy dénoncé nii, man mii di secrétaire général bu KAYES, noonu laa koy dénoncé. Te man du ma yem sax ci dénoncé, man dama koy xam, dem gis procureur wax ko. Ataa nag ñoom la Yàlla jox prérogative pour ñu sévir, pour ñu dakkal. Boo ko seetee, ça fait un bon moment que secteur ndox mi coow li bari ci loor ak ñii ñuy jàpp ak lii ak laa. Loolu li ko waral rek mooy ñoom dañoo jóg pour que clandestin yooyu li ñuy def ñu arrêté ko.
Études yooyee nag tax ñu mer ba futu. Ay gëstukat yu nekk ci UCAD moo ko def, di xamle ni 100 boo jël 82 ci ay sachet ndox dafa am ay neefere, te 100 boo jël 4 yi dongu moom moo baax ngir naan ka. Loolee nag ñu ni ab rapport la ñuy xaar.
Jërëjëf Salimata Aw. Ñu ni coow dem ba ca Baria, di ab dëkk bu nekk ca commune bi di Kër Saalum Diané, ca boori frontière ba ak Gambie nag la ñu daal di sance boobu li ko dëkk. Waaye la fa tar di jafe-jafe mooy ñàkkum ndox. Daanaka 20 at mi ngi nii askan way dund nag lu nu mel, waaye mënees naa jàppees ni kat toltolaan googee léegi mu daal dee jeex, ndax waa Puma daal na ni mobiliser nag lu ëpp 160 000 ngir nag daal di ni bënnalub forage, te forage boobee dina tax nag ndox may ball ca dëkk ba. Aminata Goudiaby.
Puma, programme de modernisation des axes et territoires frontaliers, fi mu ne nii nag mën nañu wax ne dalal na xelu waa Baria nga xam ne 20 at a ngi nii ñu toog ñàkkum ndox di leen sonal. Ab forage boo xam ne day ànd ak ab château d'eau la ñuy tabax ci Baria nga xam ne mu nga féete ca frontière gambienne ba. Coordonnatrice su Puma nag moom moo ñëwoon lancer travaux yi, moom Ndeye Mariam Samb nag nee na liggéey bi nguuru Sénégal fas yéene na cee def lu toll ci 165 millions de francs CFA ngir tabax forage bu ni mel.
Tey lii firndeel ni besoin bi ngeen exprimé woon, besoin bu am solo la. Ñu ni ñu Puma bu dee intervenir ren ci zone frontalière yi fii ci Fatick, na fexee def forage. Projet boo xamante ni ñoo ngi koy réaliser tey en 2026, nekkoon na ci ay documents depuis 2005. Loolu ku nekk xam na ni liggéey bu rëy mooy xaar état du Sénégal, ressources yu bari pour rattraper retard boobu nga xamante ni am nañ.
Maire bu Kër Saalum Diané nga xam ne bu yàgg ba léegi mi ngi wax jàmbatu ñàkkum ndox gi nga xam ne moom la waa Baria nekkee.
Moom nag wane na kontante gu mat sëkk ci forage bi nga xam ni moom la waa Puma fas yéene def foofee ca village bu Baria, ndaxte village bu ruqe la loolu te enclavé. Sidi Kanté.
Boo déggee ñu wax islam, islam ndox la. Waa Baria tey forage bi man manuma ko. Ànd na Puma ñoo defal ñu ko. Ci ndigal président de la République.
Temps amatul. Coordonnatrice su programme de modernisation des axes et territoires frontaliers nag jox na ndigal entreprise bi nga xam ne moom moo war a def liggéey bi ngir mu respecter délai yi. Askan wi dëkk ci Baria, suñ sukkandikoo ci Ndeye Marème Samb, nee na li ñu toog te amuñu ndox dafa yàgg, moo tax lu liggéey bi bar rek moom nee na xeeb na ko. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Daal di dem ba ca banlieue Guédiawaye, wax ci njàng meek njàngale mi ak waa école primaire Saint Abraham bu Guédiawaye. Foofee nag waajuru ndongo ya ñoon la ñu bëgg moo ñu tabaxal leen ab collège boo xamante ni daanaka bu ñu ko ci toftalee mënees na koo jàppee groupe scolaire, ndax loolee dina may ba gone bu ñu amatee certificat foofee ca boobu lekk groupe scolaire. Ñu ne nag lii sàkkuteef la goo xamante nii ñu ngi koy jébbal kii di directeur de l'enseignement privé catholique ngir mu fexe nag ba daal di koy mën a matale. Ñu daal di xam ne lu mel nag ci jamono joo xamante ni ñu ngi doon amal journée d'excellence niki tey jii. Dañuy teewlu ki nga xamante ni mooy président bu APE ba di Adama Correa ci micro Salamata Ousmane Diallo.
D'ailleurs tey journée d'excellence, ñoo ngi remercier ñëpp, di remercier aussi suñuy enseignants, mais suñu bëgg, suñu soxla bëgg dëgg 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 mooy ñu construire ñu suñu collège, parce que collège bi moo ñuy dimbali, parce que élèves suñu demee ba CM2 ren déjà am nañ 100 %. Xale yi dañoo bëgg rester mission catholique. Léegi suñu demee si yenn école dañuy am problème pour am ay place. Ñu bëggoon suñu sieu bu gën a fort moom mooy ñu am collège fii, construire ko. Mais loolu dépendre ci parents yi, loolu dafa dépendre ci DUDEC, directeur de l'enseignement catholique, moo ñu nar a dimbali. Ñun nag ñoo ngi koy lancer un cri de cœur, abbé Georges Ngirane Diouf, un cri de cœur pour tous les parents d'élèves. Ñoo ngi bëgg nga dimbali ñu, parce que maquette bi moo ngi fii pour ñu mën a am collège bi. Loolu rek la ñuy ñaan.
Mais loolu taxawaayu autorité yi ci Guédiawaye tamit, wala ñoom loolu impliqué wu leen?
Ankay yi ñoom ñëpp xam nañ ko, ñu bëri xam nañ ni fii, parce que soo xoolee ñoom ñëpp ñu si bëri seen doom yaa ngi fii, ñu si bëri seen doom yaa ngi fii, ñoom tam ñoo ngi siy jàpp. Mais le dernier mot revient à Dudek. Waaw, moom moo mën a dernier mot bi, mën a relance affaire bi, mais volonté baa ngi fii, engagement baa ngi fii, maquette baa ngi fii, parce que soo xoolee démarche yu ñu def pour am maquette, on a sorti beaucoup d'argent pour am maquette bi. Lu si des, le dernier mot, c'est au niveau du directeur de l'enseignement catholique.
Ñu daal di jeexal ak waa Bambey. Ñàkkum xëy ca gone ya waral nag ba waa Fonstab ànd ci ak waa ISFAR daal di tegi pexe ngir fexe nag tàggat gone yi ci xeetu liggéey yoo xamante ni day daal di aju ci wàllu ko yar jur. Am na si nag 10 ñoo xamante ne ni tàggat nañ leen ci ba jot nañu nag seenu lijaasa niki tey, ak tamit ay gàtt góor ak jigéen yoo xamante ni dees na mën a jur bu toppatoo gi jaaree yoon. Babacar Diouf.
Mëbët bi jóge ci Fonds d'appui à la stabilisation di FONSTAB, mu ànd ko ak ISFAR bu Bambey, tax na ñu formé 10 entrepreneur yoo xam ne ni seen xalaat, seen liggéey day jëm ci wàllu càmm ci Sénégal. Serigne Modou Sarr mooy directeur ISFAR bu Bambey.
Jur yi en fait, bi ñu defee sélection yi aussi, ñi nga xam ni jóge nañ Bambey ñëw, ñu former leen ci diiru at. Bi ñu leen formé pare aussi, tey nag dañ leen doon jox seen certificat. Kenn ku ne aussi ci ñuy formé, kenn ku ne jox nañ la benn xar bu góor ak xar bu jigéen pour que li nga jàngoon fii nga mën a continuer di ko def.
Bu weesoo formation bi nga xam ne def nañ ko ci diirub at, ñi nga xam ne ñooy 10 entrepreneur yu bees yi day jox nañ leen lu nu mën a liggéeyee bu nu delloo ci seen kër. Fatou Bakhoum moo di administrateur FONSTAB.
Dañu bëgg ñoom ñu considérer ko comme loo xamante dañuy wax capital, mooy maanaam démarrage la. Léegi démarrage boobu ñu ngi leen di ñaax pour ñu toppatoo ko bu baax. Après bu ñu leen toppatoowee bu baax nag, mën a am exploitation bu yaatu pour mën ñoo gunge ci politique bi état du Sénégal di def, mooy lan? Fexe ba génne réew mi ci dépendance su exportation, importation mouton de tabaski.
Ci mbir mi, FONSTAB wone ne moom de bëgg na li nga xam ne tàmbali na ko ISFAR bu Bambey, mu wéyal ko ak yeneen établissement de formation xam ne nekk nañ ci Sénégal.
Xam-xam biñ la jàngal tey, parce que xam-xam bu ñu nekk di la jox pendant un an aussi du xam-xamu caaxaan.
Ci wàllam nag, directeur ISFAR bu Bambey rafetlu mébét bi ba tax muy woo yeneen direction ak programme yi nga xam ne ñoo nekk ci ministère de l'Agriculture ñu fexe def ni FONSTAB. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM Sport.
Sànq ñu ngi leen doon wax réunion comité exécutif bu fédération bi, loolee des na ci dellusiwaat, waaye bi la yoon dañuy wax ci Coupe du monde bi ak jamono ji Angleterre ak Norvège ña ngay laale, 19 simili fa lañ tolloogum, waaye kenn dugalugul dara sa kangi moroom. Loolu nag ci quart de finale yi la jon ñeel nag boobule Coupe du monde. Ci kanam tuuti Argentine moom Suisse la ci laale la. Léegi nag demi-finale bi nga xamante ni moo njëkk ci bile Coupe du monde, diggante France lay doon ak Espagne. Talaata nag ci timis la boobu lekk match di am. Ñu waxandi ci waaw comité exécutif bu Fédération sénégalaise de football, ñoom ña nga ca fu mu toll nii. Loolu nag pour def bilan ci participation bu Sénégal ci Coupe du monde bi, bokk na ci nag ci dogal yi nga xamante ni ñi ngi ko fay xaar ni mooy ëllëgu Pape Thiaw ci banc sélection nationale bi, gannaaw ba ñu dóoree Sénégal mu daal di toog ca seizième de finale yi, Belgique moo nu éliminé. Ñu wax ci benn joueur boo xamante ni ci équipe nationale la bokk bu Sénégal, di Assane Diao. Moom nag jamono ji mi ngi ci ay vacances fii ci biir réew mi, fa mu fekk baax sax foofee la daal di dellu di Sédhiou. Foofee nag ma ngay saafonte ak nemmu kente ñi nga xamante ni moo di ay mbokkam. Foofee la ko sunu ndaw fekk, Bakary Konté, ngir seqat moom waxtaan, laaj ko moom nu mu dundee Coupe du monde bi, yaakaar gu tas gi nga xamante ne moom la ci askan wi yëpp daal di am, ak tamit nekkinam ca fa muy football, clubam koom nekk ca Calcio ba ca Italie. Loolu lépp tontu na ci reportage Bakary Konté bii.
International footballkat bi Assane Diao, doomu Ndongaan bi, teeru nañ ko teeru buur ci département bu Bounkiling.
Pues la verdad que hacía 6 años que no venía aquí, ni a Donga ni a Bounkiling.
Depuis 6 at teguma sama tànk fii ci Ndongaan. Kontaan naa trop ci teeru boo xamante ne defal nañ ma ko, mun ma sax mesurer satisfaction bi. Ci teeru boo xamante ne defal nañ ma ko, mun ma sax mesurer satisfaction bi.
Viendo cómo me han recibido y todo, la verdad que te entran ganas de quedarte aquí para siempre.
Moom nag buñ ko laajee ci élimination gaynde yi ci mondial bi, doomu Ndongaan bi lii la jot a tontu.
Bueno, pues, al final cuando
Sentiment de tristesse laa am ndaxte match bi dafa important loolu te gagné nañu ba ci 85e minute 2-0, ñi ñoo ñàkk match bi.
Y esas cosas pueden pasar.
Ci lu mu nekkul titulaire ci équipe nationale, moom nag lii moo nekk xalaatam.
Bueno, al final yo creo que todos los jugadores quieren jugar.
Joueur boo gis dafa bëgg a nekk titulaire, wante entraîneur bi mooy décider te bëri na lool ay joueur, wante nag Yàlla moo ko bëggee nii, wante at yi ñëw nii yaakaar naa ni dina am changement bu positif.
Confío que a la próxima pueda ser.
Mu ne nag dina wuyu saa buñ ko woowee ci convocation équipe nationale.
Sí, la verdad que siempre estoy feliz.
Jouer ak équipe nationale bu Sénégal daf ma neex lool ndaxte amoon naa possibilité jouer ak Espagne, wante Sénégal laa daal di tànn.
No me la pongo solo yo, sino que se la pone todo mi pueblo.
Assane Diao di ne dafa bëgg a des ci Como ci Italie, continuer di fa liggéey.
Sí, no, en el Como me queda mucho.
Sama contrat ak Como mu ngi tàmbali, moo tax ma bëgg fa def saison bu am solo.
Y conseguir grandes cosas.
Ci jafe-jafe yoo xamante ne Ndongaan mu ngi koy dund, lii la ci tontu.
Bueno, al final Ndongan, no solo yo, sino sobre todo mi padre.
Ndongaan dafa bëri lool ay jafe-jafe. Bu ma nekkee xale ba léegi sam papa mu ngi wax jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy dund ci diwaanu Ndongaan, mooy wàllum ndox, électricité ak yoon. Yoon bu jógee diggante Ndongaan ak Bounkiling dafa yàqu lool te sorewul, moo tax ma bëgg ñi daal ñuy jàppale.
Aquí del gobierno y demás que nos ayude.
Assane Diao di ne plat préféré moo nekk ceebu jën national. Bëri na ci ay plat sénégalais yu neex, wante ceebu jën national bu sama yaay di togg boole ko. Après nag visite yoo xamante ne jot nañ ko def ci autorité locale yi ak administrative, am na nag benn match de football, match amical boo xamante ne jot nañ ko organiser ci Ndongaan te Assane Diao international bi daal koy feccee. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ngook mu nekkoon Assane Diao bu équipe nationale bu Sénégal, di doomu Ndongaan ca Sédhiou. Ñu wax ci football ci jigéen ñi ak match amical bu Sénégal doon dox ci diggante ak Égypte, waaye Sénégal daal di ñàkk 1 bal ci dara la waa Égypte daal di dóor. Wax ne nag ci match bu njëkk ba it noonee la demee woon, 1 bal ci dara la woon.
Sénégal moo gañe woon ci penalty boo xamante ni Ngenaar Ndiaye moo ko dugaloon. Léegi nag fàttali ni ñaari équipe yi dañ doon jongante ngir lu aju ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations ci jigéen ñi war a am ca Maroc nit ki 25 ci weeru sulet gi lay daal di tàmbali. Ba tey si jigéen ñi football ak ñii di ñi nga xamante ne mu ne seen woowee ay U17, ñoom nag toog nañu ci Coupe du monde U17 bu jigéen ñi. Ñoom Ghana moo leen dóor ci série penalty 7-6 ci temps réglementaire bi nag bi muy jeex, ñaari équipe yi kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa camp morom. Fi leen yem kon ci xibaar yi,